Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu ak tey baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey kàddu yi mi ngi jëm ci kàddu yi ñu wax ne ki ñuy wax Pape Makhtar Diallo te nekk ci Walfadjri daf ko yëkkati. Kàddu yi nag danoo wax ne biñ ko envoyé, bi ma ko déggee, danoo wax ne kàddu la yum wax ne day wax ne ñii fi nekkoon, ñii fi nekk ci état bi ñoo doon wax ba nu toogagul caisse noire dañ ko war a supprimer ak fonds politique yeeg. Moom nag mu joxe ci xalaatam wax ne loolu dañ ko daan wax ci jamonoy Macky Sall, kon bu nu dellusiwaat fii war nanoo bañ a dox ca doxin woowu. Loolu nag man kàddu yi bi ma ko gisee, wax dëgg Yàlla, loolu mu wax jàpp naa ne ñun ñëpp, man ñetti kàddu rek laa ci am yu ma ci yëkkati. Mooy loolu jàpp naa ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Xanaa président Jomaay laa ci déggul kàddoom, waaye ñaar ñi may bëgg a tudd, ki topp ci Jomaay waxoon na ko ni maire bi waxe woon. Ki topp ci Jomaay, Yàlla kenn xamut ay mbiram rek. Gis nga Macky Sall bi fi nekkee, tur yi nekk wutal nañ ko réew mi daa makeek soxna bëtoor ak yooyu yëpp, waaye tey maire bi moom indi na tur woo xam ne yaakaar naa ne ñu bari dinañ ci sukkandiku te tur wu barkeel lay doon. Daa mel ni ki topp ci Jomaay, El Malick Ndiaye mi tamit waxoon na ne ñii fi nekk du nangoo wax ci lu jëm ci caisse noire, ndax xam nañ ne ci la ñuy régler problème yi, ci la ñuy jënde gor yi, te moom it ma nga ne am ko. Ki topp ci Jomaay jàpp naa ne waxoon na ne caisse noire Macky Sall ak caisse noire Moustapha Niass dañ ko war a jël def ko ci mbënn mi. Jàpp naa mbënn mi fi am moom musta am menn mbënn, ndax ñoom loola def nañ ko ak lii. Waxoon nañ tamit ne caisse noire dafa araam, dafa araam daanaka, loolu waxoon nañ ko. Te jàpp naa yu yàgg la, ci discours yu yàgg la. Maa ngi fàttaliku ki ñuy wax Abdou Karim Xrum Xa moo ci njëkk a introsé Ousmane Sonko, wax ko ne ko nan nga gisee caisse noire. Discours bi wala kàddu yi ci la ko njëkk a yëkkatee. Bu ñu dellusiwaatee fii nag, ñu ne wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp ñu ngi ak seen caisse noire ci li ñu wax. Fonds politique yi tamit kii dëgg-dëgg, wax dëgg Yàlla man kàddu yi de, man wax dëgg Yàlla kàddu sëñ Matar yi ñett rek laa ci bëgg commentaire. Ñetti kàddu mooy ku ci maandu, maandu nga ci dëgg. Ku ci maandu nii ci kàddu yi waxoo ci dara, maandu nga ci dëgg, loolu lislaam terewu ko. Beneen bi ci des, képp koo xamante ni weddi nga kàddu yi, weddi nga loo xamante ni lu dëgg la, li Pape Matar Diallo wax lu dëgg la, loo xamante ni ñii fi nekk ñoo ko waxoon. Loolu moo jàpp naa képp ku ko weddi, weddi nga dëgg. Gëw ma ne loolu it baax na, weddi dëgg gëw ma ne baax na. Képp ku ko dëggal yi tamit dëggal nga dëgg. Man nag wax dëgg Yàlla ci lay ànd, parce que borom xam-xam yi wala sun borom dafa bëgg dëgg. Nit nag mënoo ne da ngay wax ku xam responsabilité bu wax ni mu toll. Boo mënee taxaw ci askan wi di leen wax loo xamante ni dëgg-dëgg yow da ngay gis dëgg ba noppi doo ko wax. Boo gisee lu la intéressé, dëgg gi daal moom mooy benn, mooy na la arrangé nga mën koo détaillé, bu la arrangé wut moom nga noppi ci wala nga fëgg ko mu jàll. Jàpp naa nag li gën a jaadu moom mooy benn nga d'accord ci dëgg gi wala nga maandu ci, ñaar yooyu moom kii na. Waaye di dëggal lu dul dëgg, loolu moom vraiment ndax dëgg Yàlla man gëw ma ne lu kii la. Man nag lii Pape Matar wax moom, wax dëgg Yàlla damay bokk ci ñi ko dëggal ne dëgg la, tey damay dëggal dëgg gi. Dëgg nag moom ñaara la ci mën a fekk, mooy dëgg du wàññi wërsëg, du gàttalu fan, du wàññi wërsëg, du gàttalu fan. Te ku la mere ci dëgg ñaar rek la lay ciy mere wala ñett, mooy wax la ci lu la naqari, wala bu la ci mënee faagagal mu faagal la, bu la ci mënee xëpp mu xëpp la ci.
Yooyu nag, yooyu yëpp nag Yàllaa ko ëppalee jaam bi. Bu dee dalaa cee bëgg a faagagal, Yàllaa gën a mën a faagagal lool, ndax Yàlla bu la faagagalee sa mën na laa jël yóbbu la sawara. Te kii moom mën na laa faagagal, jëlele fi, jël sa bakkan, te bu boobaa xamut fan nga jëm. Te jàpp naa lool sax ku ci jëm moom àjjana war nga koo yaakaar bu baax a baax. Ku la ci xëppi tamit ngir jox la lu tax nga noppi wala nga gis dëgg bañ cee wax, bu boobaa da wërsëg la lay jox rek, te wërsëg woowu mu lay jox Yàlla moo ko jox. Lu mu la mën a xëpp ci wërsëg, Yàllaa ko ko ëpple, gam-gam le woon kook Yàlla sax. Kon nag jàpp naa ne wéeru ci Yàlla di wax dëgg, loolu gëw ma ne dara dina koy. Moo tax boroom xam-xam yi di wax ne dëgg du wàññi wërsëg, du gàttalu fan. Te it wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne loolu kuy wax ku nekk am nga responsabilité di wax nit ñi dëgg, waaye di nangu dëgg tamit bu jëm see ci yow. Nit ki du caagi ne da ngay gis ay nit rek di leen wax dëgg, te bu dëgg jëm see ci yow doo ko wax. Loolu boroom xam-xam yi dañ koy tuddee ne loolu ku luubu moo koy def wala ku pànk. Waaw, loolu moo koy def. Loolu nag, yooyu nag bëgguñu dara dal nu ci. Te lii mu wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. Gis nga di yar loo xamante nii du dëgg. Gis nga loolu bu màggee problème la lay indil, problème la lay indil. Nit nag mën naa bañ a xam dëgg wala bañ a, waaye mbir mi moom daa leer ci boppi nit ñi. Doonu waxuñu ko woon ci benn langage bu dul langage wolof, ñëpp ñu traduire la nu ko sax, traduire waat ko bu baax a baax, nit ñi dégg ko bu baax, xam ne wax ji amul wenn firin wudut wenn firin wii la amoon. Mbënn mi Macky Sall daa war a jël kii, Macky Sall kay li mu waroon a def, la mu waroon a jël kiyam def ko ci, loola war na keneen ku fi nekkaat, ndax ku fi nekkaat rek la waroon Macky Sall moo la waroon. Ku fi nekkoon en tant que président assemblée la waroon ka fi nekkoon moo la waraat. Ki fi nekk comme premier ministre la waroon premier ministre bi moom moo ko waraat, ndax ñoom ñëpp Sénégal leen fi teg te Sénégal la ñuy liggéeyal. Kon nag bu mënoonu ne kële daa waroon a def lii waaye kii moom waru koo def, loolu moom wax dëgg Yàlla xamuñu ko. Loolu moom du wolof bu leer, du fi te du kii. Moo tax lii daal man vraiment d'accord naa ci lii mu wax. Te ku nekk xam na ne nag kàddu yu mel nii bariwul lu mu koy jëmale ci ñii. Bu njëkk ay kàddoom li ëppoon lépp da koy jëmale ci lu rafetal, lu taaral, lu yëkkati, lu fonkeel, lu naweel, ci jëmale ko ci Pastef. Bu ko waxee nii nag, kàddu gi nag moom xawma lu mu ci jublu, xawma lan la ci jublu pour wax ko, ban sens la. Dégg naa ñu bari commentaire, waaye lu ci mën a am daal, liñ ci jublu ñun bu commencé mooy li mu wax dëgg la, dëgg gi rek lañ ci jublu. Dëgg gi nag nii la koy jëmale, wala fii tax mu jëkk ko, wala dëgg gi lii tax mu yëkkati ko, loolu moom xamuñu ko. Loolu moom Yàlla mi ko bind ak moom ñoo tax ñoom mu xam ko. Waaye daal kàddu yi moom kenn mënta wax ne du kàddu yi dëgg. Man nag foofu laa ci ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, booleel nu ci mujj rafet. Salaamualeykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokk mi, bul jaaxle ci lépp lu jëm ci sa bopp, ndaxte Borom bi subhanahu wa taala lim naan maye ba léegi mi ngi ko teg si ay loxo Serigne Abdou Samad Mbacke moom Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, ku taxoo woon ak waajuram bi di Serigne Sidi Mokhtar Mbacke, fajkatu ajo bi, ñaankat bu mag bi, waaye tamit man yi mooy borom secret yi. Da ngaa bëggoon listixaar bu wóor, lu mu la wax dara du si dañ si kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Bu la ñaanalee da nga koy gis. Waaye nag bu dee wàllu ubbeeku du ca morom, ma nga ak ay sangat yu mucc ayib yu gaaw jooni jooni. Da ngaa amoon rab mu topp la, xañ la lu bari, di lay yàqal lu bari, nga bëgg dugg si biir sëy wala sax sa wërsëg tëju, rab di ko yàq, wala sax rab yoo xamante ni da lay faral di daaneel. Mbokk mi ak si néew kattan lam ca mën kenn mënu ko ci na nga caag ay ñaan yu efficace. Da ngaa bëggoon lijjanti ay kayit, moo xam nga nekk bitim réew wala nga nekk fii si réew mi bëgg dem, wala nga nekk foofee bëgg ay kayit yuy tax ngay dem ak dellu si. Ah, ma ni mbokk mi taamu ko mu di kaaraange di ubbeeku wala seen wérgu yaram, mën ngeen jokkoo ak moom 77 622 26 23 wala 76 163 63 63.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.